Seytaane dañuy nax rek. Seytaane nag day mbër moo am doole te bari kàttan te bari feem te saay-saay, te ni muy yàqe bu la suñ borom dimbali doo ko xam. Iblis dañu daa fekk kuy julli, fekk kuy nelaw, mu yor wantaayam di upp kii nelaw. Am ci góor Yàlla yi koo gis ni ko yaa bari caaxaan, kii ngi nelaw amoo soxla ci moom, ki julli amoo soxla ci moom, xanaa di upp kii nelaw. Mu ni ko noppi, li may def xamoo ci dara. Gis nga kii nelaw boroom xam-xam la, bu yeewoo julli gi baax, kii julli gi yàqu na bu yàgg waaye mënu koo defar. Kii lay bañ mu yeewu, moom lay upp bëgg mu yàndoor. Foofu la jamono toll ci ak yàq. Moo tax nit ñi seenu yëngutu bari na, waaye li am njariñ ci yëngutu bi moo néew, ndax dañ ko tegut ci xam-xam ak bëgg rek la ñuy demee. Te bëgg gu antu ko xam-xam, Yàlla kenn du ko làmbatu. Ku neex a àndal la, waaye ku naqaree àndal la nag. Ku neex a àndal la ndax daa santaanewul lu su mënut. Ku naqaree àndal la nag ndax lim la sant day bëgg nga defe ko nim la ko waxe. Li ci sell rek moom la jëf ci am solo, waaye yii bees yii xew moom ku ci mën a wax bay ba nga wax ci te xam ne amut njariñ, daf nuy tardel rek. Muy riir moo xamante ne nii amut benn njariñ. Ay góor ak i jigéen yoo xamante ne nii daanaka bu ñu dugg ca barab ba da nga naan ñii ndax bàyyi nañ xel ki ñu jëm. Dañuy wax ni sëñ Matar Jëbu daa ñëw Touba, dellu Daaru Moxti. Borom daaru ni ko ana waa Touba? Mu ni ko ño nga fa. Mu ni ko noñ def ak kooka? Mu ni ko góor ñaak jigéen ñaa ngay yaale. Mu ni ko ñu ngay def lu mu bañoon, man de ba ma ko fa defee laa fa gëj. Kon mag ñi warmaaloon nañ sëñ bi. Bari na ci mag ñoo xamante ni mosuñoo ñemee dugg ci biir barab bi, dañ koy dànn 50 mètre taxaw ñaan wëlbatiku, waaye ñemewuñoo àgg. Yooyu yëpp mooy orma ji nga xamante ne ni moom lañ am seen diggante ak sëñ bi, moom lañ doon bañ dara mej ci rek. Ndax nit ñaari lu mu miin yeb ko, lu mu miin rek yeb ko. Sëñ bi nag nii nga xamante ne ni noonu lañ koy dunde léegi, tax na orma ji waroon a dox suñu diggante ak moom bari na ci loo xamante ne ni nun ñëpp xam nañu orma jooji mi ngi wàññi ko bu baax a baax, te teewul bëgg gaa ngi fi nag, waaye orma ji moom mi ngi wàññi ko. Gis nga sëñ bi turam yu bari yi du dara lu dul mag ñi dañ lay wan rek warma ji ñu amoon ci moom. Mooy turam wu mag yi toujours dañ koy warmaal, daam ak sang ak seexu naag tedd ak yooyu yëpp mooy warmaal turu mag yi rek tax ñu di ko warmaal. Warma ji ñu joxoon sëñ bi ci boppam moo tax ñu di ko def. Loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Leneen bi ci des mooy sëriñ bi moo nu gën a xam lu baax. Màggal la tudd, màggal 18 safar moom la tudd, kon moo nu gën a xam lu baax. Kon yeneen yiñ ci wane yépp ci ak wane ak xër ak yooyu ak ñàkk xam la. Su doon loolu amal njariñ dana nu ko wax. Sëñ bi desee lu nu dara ci lu baax lu mu nu war a wax. La ca seenum xel ak gut nga xamee suñ doole mënu ko, sëñ bi fàggu na ko lu jiitu. Ndax bari na mag ñoo xam ne daf leen waxoon ni leen ni Tuubaa bu ma kenn laajati ñaan goo fa yóbbu, ñaan naa fa luñ nangu te booba kenn nekku fa. Kon bari na luñ fàggu ci barab bi loo xamante ni nii fii du fi feeñe, parce que fii da dul barab bu weerukaayu jëf, ëllëg lay doon. Ni sëñ Saliou mi ñu doon waxtaane léegi dafa waxoon lu am solo sëñ Souhaïbou ba sëñ bi di ko yëm. Da ko ni sama kër gii ci kër sëñ Touba gi la bokk. Moo tax mu ni ko duma fi ñaan, duma fi suul dara, ndax wóor na ma ni fii la sëñ bi doon taalifi faw sëy ni, te xam naa ne aw sa faw sëy ni boobee wóorewul. Kon mooy loolu rek, ñaan naa fi luñ nangu te booba kenn nekku, loolu la ko wax. Kon mat naa bàyyi xel ci orma. Noonu nag lu bari naagu moo nu ko yóbbee, mooy jege guñ jege yëf yi. Toujours damay wax ni ab jénnéer ka ne ci biir néeg ba du ko gis, waaye mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye àgg yombul. Gis nga dugub buñ koy jëlee ci kër gi di ko yóbbu ca tool yi, bi ñuy natt di def ci leget gi am na fepp yu des ci suuf yoo xam delluwut ca saako bu ñëwut ca leget ga. Loolu yéene ja ci borom amoon amut, daa bëggoon mu àgg ca tool ya te demul. Lañ yóbbu ca tool ya teg ko ci taatu machine bi di tibb di def ci machine bi, machine bi di farasu, am na ci loo xam ne demul ca machine ba dellu si waatut ca leget ga ca diggante ba loroon. La nga xamante ne dem na ca tooba ga ba sax jotee lépp saxut, kon loolu aggut. Ba mu saxee ba pare itam baykat ba da caa toppaat di wolli lam dagg, loolu aggut.
Ñu dem ba gub yee commencé focc di am dugub, am na ci loo xam ne picc yee ko lekk, demul ci sàq ma. Ba ñuy góob am na ci gub yoo xam ne ca yoon wala rot, ba ñuy lippi agut. Bañ demee di bojji am na ci yoo xamante ni nii fañ doon wàllee ci sàq ma fa la des. Am yoo xam ne bañ ko yóbboo ca kër ga di ko du soq ca soqukaay ba fa la des. Am yoo xam ne bañ ko yóbboo ca machine wal ba di wal ma nga des ca machine ba, bu paree dañ koy bale dem tuuri ko. Am ci loo xam ne ba ñuy tey ca inde ba la des, leen la sorox ci cin la, dañ koy booleeg raxasin ma dem, loolu aggut. Am na ci loo xamante ni da ngaa lekk ba pare defe ni léegi àgg na. Am na ci loo xam ne booy galax ni ko muy génnaat. Àgg yombut. Nañ gën a sellal li ñuy def, nañ bàyyi Yàlla xel. Sëñ bi jataay yi muy def yépp loolu rek la ci bëgg, mooy nu xam ni li ñuy def bu sellut Yàlla amu ci soxla. Sëriñ bi yoonam nekku ci. Sëriñ bi moom lu sell rek lañ ko jox. Loola nag nu war a tàmbalee ci suñuy jëmm, kenn ku ci nekk nag kook ci wéetaay natt sa bopp nag dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa bii may tuddoo man naa xool sama diggante ak sëñ bi nag, càmbar sama bopp, sama biirum néeg lay tëj def ko muy sama bàmmeel, ma xoolaat saa bopp, xool jikko yi ma baax le, xool yi ma bon le, te sama bakkan teg ma ko, ma jéem ko dindi. Su yo baax ëppee ma julli ñaar rakka sante ko suñu borom. Su fekkente ne la mën a ëpp ma julli ñaar rakka tuub te fas yéene bu ma xëyee la weesu woon moom du ma ci demaat. Noonu lañ war a jàppale suñu bopp ci jubbanti te liggéey la ko Sëñ Tuubaa. Waaye waxi kese rek bariwut njariñ. Te li wér te wóor mooy man ngaa nax nit ñi, man na maa wax fii ñëpp ba ñëpp tudde ma murit saadix, waaye man mënumaa nax saa bopp, mënumaa nax Yàlla. Man ngaa nax nit ñi nag moom trompé leen tous bi set nga gis koo xamante ni moom wax naa wax ba trompé nit ñëpp, maam ni ko nit ñi jàppe moom wóor na ko ne ni ko nit ñi jàppe bokkut ak ni mu mel, moom xamal na ko boppam. Ndegam yaa ko xam nag askuma ak Yàlla. Daa am ko mës a bind ab kaamil ba mu fee ceex mu bind ca turam ñëw jox ko sëñ bi. Bi mu joxee sëñ bi kaamil bi, sëñ bi di ko ubbi ba yem ci tur bi ni ko lii nag, mu ni ko dama bëgg ku ci yemati xam ni maa ko bind, ku jàngate bi ak si xam ni maa ko bind. Sëñ bi ni ko waaye yaa ko bind? Mu ni ko waaw maa ko bind. Mu ni ko waaye xam nga ne yaa ko bind? Mu ni ko waaw. Mu ni ko Yàlla xam na ko? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ñaari xam-xam yooyu bu la doy dara yematu cee dolli, jëru ko. Li ñuy def nañ ko seereel Yàlla, mun ko defee rek te xool suñu diggante ak sëñ bi mu leer. Waaye daal sëñ Abdou Lahad mi wax na fi tomb yoo xamante ni yépp mat naa bàyyi xel. Comportement yi mat naa bàyyi xel, waxin wi mat naa bàyyi xel, colin wi war naa bàyyi xel bu baax a baax, siyaarin wi muy demin wi ci jumaa ja ak yeneen barab bi siyaar yi nga xamante ni moom la dëkk bi laaj. Ndax boo ubbee sa nopp bi jox ko waa biti bi, bari na lu ñuy yàq ci lu dul noonu loo xamante suñu comportement rek la, waaye Sëñ Tuubaa moom yëbuluwul, ci ñun rek la. Loolee nag la ci sëñ Cheikh Mbacke daan wax rek, daan tuuma ñaar dong la, ji nga def ak ji nga deful. Ji nga def soo ko bañee bu ko defati ndax yaa ko def, boo bañee ko wax rek bu ko defati ndax yaa ko def. Ji nga deful nag bu Yàlla wàccoon nit defoo ko, sa yoon newu ci. Kon nan ñëma laxasooywaat bu baax a baax te bàyyi xel barab bi muy Tuubaa gii nga xamante ni moom la suñu borom dogal nuy dëkkaale sëñ bi, nu dëkk ak moom, Yàlla dogal itam nu doonu njabootam te mu nangu noo jaboote, nu am loo xam dañ koy rus jombale ko suñu diggante ak moom. Loolu kenn ku nekk ci ñun am nga ci wàccuwaay, am nga ci itam taxawaay bu mat sëkk boo xam ne sa jëmm nga koy tàmbale. Mooy buub bi ñu doon wax rek, man leen buub bi baax na, waaye nañ njëkk buub xol yi ba pare door a génne mbalit mi ci biir kër yi. Mbalit mi ci biir kër yi moom ja génne ko jafewul, waaye xol yi ci boppam moo wata nuyu, xol yee tilim, xol yee salte, xol yi moo bari ay taq-taq, te yu ci bari bakkananu ko teg, du saytaane de, saytaane tegunu ko. Ndax na jeyta man bi yataallaqo mina sayatini fa sukrisma, Sëñ Tuubaa moo wax, waaye gars yi dañ ko fay bàyyi la loo wax ñu la loolu saytaane la, musal nga mboolem ñi aju ci man. Léegi nag da ngay seet kon sag aju daa wérut wala boole woo sa bopp ci njabootu sëñ bi. Ginnaaw sëñ bi nee na musal nga mboolem koy aju ci man ci sayaatiin yi, saytaane yi moom ñu jinne fi am wala ñu doomu aadama, te mina sayaatiin la wax maan ñoom ñëpp. Delloo suñu borom ak cant. Léegi bu la saytaane gàllankooree da nga koo tuumal, waaye loola dal sa bakkan la ko teg. Te mag ñi sax dañuy wax ne saytaane mooy saytaaneef rek, saytaaneef da ginnaaw da nga faa bàyyi lañ la tànnal, tànnal sa bopp, loolee nga tànnal sa bopp musiba mu la dal moo la ko yóbbu, mooy saytaaneef. Mooy yu bari yi cam langal yi gaa yi boole ci yoon wi te bokku ci.
Yoon wi moom lu ci baaxoon borom takk na ko mu doonu say. Cam laggal yi ñu ci des yépp dara bokku ci. Ak koo ca mën a séen xamal ni bokku ci. Ko mën a doon rek bokku ci. Li ñu torompe nag mooy diwa nga ca wala diwa ko jiite nangam ak nangam, na ko daw jiite taxut mu bokk ci. Loolu dafa mat a xam. Nit ñi da ngay am fulla am fayda ci sa bopp, mooy xam li ngay topp ba leneen luñ ci rax lu dul noona nga mën koo xam. Borom Darul Muxti day jiite jamooj am ku ko sàbbaal. Bi mu sëlmalee mu laaj ku ma sàbbaal, ñépp ni cell. Mu laaj ñaari yoon, ki ko sàbbaal door ni ko maa la sàbbaal. Ba muy dem ci kër ga mu ni ko nan dem. Ba mu demee mu may ko mbubb ak tubéy ak mbubb mu mag mi ci kaw. Daal ni ko digal naa la yow bul toppati ci gannaaw ku dul juum. Digal naa la yow bul toppati ci gannaaw ku dul juum. Mu ni ko lu tax nga xam ne daa juum? Mooy li muy def da nga koy xam, mooy tax bu juumee nga xam ne daa juum. Waaw, mais nit bu ngeen àndee te li muy def xamoo ci dara, bu juumee da xam ni doo xam ne dafa juum. Yëf yi du ak daanukat, lu leer naññ la loo xam ne sëñ bi ci principe yu leer naññ la ko teg. Ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahid. Lu dul xam-xam bokku ci. Li nu dal lépp nag loolu rek moo nu ko teg, mooy ñàkk a xam ba pare bëgg a layal suñ ñàkk a xam ngoog yi teg ko ci kaw ak daanukat. Kon nan jël waxtaanu Sëñ Abdou Lahad wii te fas ko yéene jariñoo. Murit nag loo leen mën a wax lu mu baax baax danaan fett su rek naan est-ce que Sëñ Tuubaa amul moroom. Sëñ Tuubaa bi mu amul moroom ba pare léegi nun ñu ko topp nag léegi après nun nan xool suñu bopp. Sëñ Tuubaa amul moroom, loolu ay détail la, nun ñëpp xam ne ni amul moroom, mais nun ñu ko topp nag léegi nun lan mooy suñu wàccuwaay? Wala ci Sëñ Tuubaa amul moroom jooju lañ jàpp ni ci lañ war a gën a ñi ci des? Déedéet, bu suñu jikko yi baaxul taxul ñu gën kenn. Sëñ bi bi muy ñëw defar jikko ko tax a jóg. Suñ jikko yi buñ ko mënta soppi mëtuñu koy àndandoo. Te faaraxtu iblis la wax wa jami al mafasid nag, dama tàggoog iblis ak lépp lu bon. Moo tax man leen képp ku bokk lu bon topp ci gannaawam di ko woo du la wuyu ndax àndu leen. Da ngeen àndut, boo ko woo du la wuyu ndax àndu leen. Te it waxoon na lu leer di la àndu na. Te it nee na woon képp ku bëgg a dëkk dëkkuwaay boo xam ne doo ko toxooti ba àjjana, dëkk ak man ba àjjana, dëkkal ci ndigali suñu borom yi. Maskanul xadim la wax, mooy sama dëkkuwaay boo xamante ni duma ci jóg ba keroog may tàbbi àjjana. Ku bëgg a dëkk ak man te deetuñu tàggoo ba àjjana, dëkkal ci ndigali suñu borom yi. Yow nga fas yéene léegi li Yàlla digle doo ko def ba pare bëgg ko layal la Sëñ Tuubaa amul morom. Ak bu ñu waxee nga ni duma dugg saxaar yann samay bagage, ndax yaa ngi ci biir saxaar gi? Parce que yaa ngi ci biir saxaar gi. Sëñ Soy bu daan wax lu am solo, daf daan wax ni àdduna daa mel ni marax, ñu taalub sébb, gunóor yi naaw wut si ko, ñu jox la mbalaan ni la ëppal bu ci ganaar gunóor tàbbi. Nee na kiy ëpp moom du noppalu, ndax dañ ne ko bu ci gunóor tàbbi. Ñooy sëriñ si waxtu wu ne ñu ngi woote, ñu ngi créé daje ndax bëgg nit ñi yeewu, bëgg ñu jaamu ji Yàlla, bëgg ñu bàyyi caaxaan yi ak foy te dëgmal suñu borom. Loolu rek la mooy seen yitte. Waaye nee na gunóor bu ci dëgër bopp ba daanu ci séb bi nag sa bopp nga koy def. Loolu na ngeen ko xam, moom kii ëpp moom du noppalu, waaye gunóor bu ci daanu dëgër bopp ba daanu ci séb bi sa bopp nga koy def. Fayum róor boroomu jur a koy def, waaye ki yeew jur ga ca naaj wa xontut wëggut ba la ko yaru yatam, léeg-léeg bu ko rombee ni tépp, loolu ci jur gi lay yem, borom jur gi du ko yëg. Nañ bàyyi xel bu baax a baax de li may wax, ay wolof laay wax lu weer nañ. Waaw, jur gi doon bëttit fi mu doon nii dara xotti biir bi, bëttit yi lang ci suuf bi, loolu ci jur gi la yem, loolu borom jur gi du ko yëg. Nañuy aw ci aw yoon tey def lu jub te sagal sunu bopp. Sëriñ bi moom wàccoo na ak ñun, lu des ci ñun la dese, lu nu amut ci moom ci nun la, waaye du ci moom. Wax na lu leer, lu way amut ci moom ci yow la, waaye moom li nu bëgg lépp daje na ci moom. Daana wax ni gileemu tukkal la goo xam ne ku may nax ba ma yës, looy bañ mu laal suuf booy boo nga jël ko, ndax bu ma fittee danaa ko yóbbu, waaye nax gi ba mu yës day jafe na. Ay caaxaan naxu ko de. Nahaaniya hubbullaahi lu mu ca teg nihmal muhaymin anil may la am maxtira wala xaq ak mënu. Lu dul dëgg kenn mënu caa jaarloo Sëñ Tuubaa, kenn mënu ko, kenn jëralu ko ko. Kon nañu seetaat suñu bopp bu baax a baax te dolli suñu war ma suñu diggante ak Sëñ Tuubaa, dolli suñu war ma digganteem ak njabootam gi, doom mi war ma digganteem ak bokk yi. Gaa yi nag nangu nañ Sëñ Tuubaa ami doom ami sët, waaye nanguwuñ mu ami bokk. Am nay bokk, am nay bokk de, te bokk yi ci lañ mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Boo gisee lettre yi muy bind, buy bind Sëñ Mor Jaara day bind al aqul kabir, buy bind Maam Cerno day aqu saxiir Ibrahima, buy bind Sëñ Mbàkke bu sa ibnul Ahmad al xaal, Sama doomi bàjjan, sama doomi nijaay. Sëriñ bi am nay bokk te rëkkate na bokkam. Mag ñi dañ doon ni nit xam ne ak bokk ab taalibe mënu ko dox diggam ak sëriñam, ñu jaay bokk nga jënde ko ak taalibe, bàyyi bokk ak sëriñ bi te xam ne dara du ci yàqu, ndax moom mate na ko. Sax gënewuñu woon bokk ga de, dañ ko bàyyee woon ndax moo leen ko dàq sàmm. Bàyyi mat naa bàyyi xel bu baax. Yooyu yëpp ci ormay sëriñ bi la, orma ji la, mat naa bàyyi xel bu baax a baax nag. Sëñ Mbay Jaxate da doon wax lu am solo. Dafa tàbb ci gannaaw bis mu tëdd, ab taalibeem di ko bës. Léeg-léeg mu teg loxo ci tab gi bu fudd, mu defee ni foofu la coono bi ne, mu dellu si fi loxoom. Te sëñ Mbay ruus na ko wax ni ko yàgg may gaañ. Waa ji di bës rek ba taab gi fàcc, deret ji génn, taab bu ñurut bu ngeen deret tey génn, waa ji daw. Sëñ Bay ne nañ ko ko wëral. Ñu wër waa ji ba indi ko. Biñ ko indee, sëñ Bay rankoñ yi sotti. Sëñ Bay ni ko nii taab gi def génnewut sama rankoñ yii, ndax wóor na ma ni lu baax dong nga ci jublu woon. Wóor na ma ni boo xamoon ni fuy metti la doo ci teg sa loxo, waaye dama tiit mbaa du suñ digg ak sëñ Tuubaa nii la mel. Looloo ko tax a jooy, mbaa du suñ digg ak sëñ Tuubaa nii la mel, mooy di sonn ci mbir di ca karkari, sëñ bi soxlawu ca dara. Moo tax li ñuy def nu war koo dëppale ak sunna, nanu delloo siwaat suñu bopp bu baax a baax. Sëriñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax ci addiyee ji nga xamante ne ni moom nga joxe te wóotu ci murit yépp.